fan ak 5. Ku wax Tabaski xam ne li ci des matutut 15 fan, waaye yenn ci daral yi nekk Dakar buñ fa demee daal gis nañ ne lii di xar daal lim daan bëree gisul mu bëree foofu ci daral yi, waaye rawatina daral lii di stade Léopold Sédar Senghor. Waaye ñii di jaaykatu xar yi ñoom nee nañ daal xar dina am, ndax dernier jour yu mujj yi daal gis nañ ne xar yi dinañ tuuru si lu bëree bëri. Waaye ñii di jëndkat yi wax nañ ne xar yi dafa seer lool, ndax xar mu ndaw moo si jël daal 20,000 lan lay wax. Ñoom nag nee nañ du si ñoom, ndax lii di xont mi ak liñ leen di dundalee moo seer lool. Ñu déglu ñenn si ñoom seeni kàddu.
Loolu moom dëgg la, xam nga ñun lii moom miis nañ ko, chaque année day am, mais heure bi nii tamit par rapport ak comme yeneen yi quoi, comme yeneen événement yi nga xam ne ñoo fi jot a jàll, parce que événement yooyu heure bi daan fekk xar pël yi dañu daan ñëw quoi, mais instant nii boo xoolee ni xar yeer yi ñoo génn ak maliens yi, moo tax stade bi xaw a yaraax ni, mais heure bi daan na fekk stade bi gën na bëri nii xar. Waaw, xar yi moom mën na ni seer na seerut, waaw, parce que mënul yomb tamit, ndax dund bi tamit yombul quoi. Dund xar yi dafa seer trop trop trop, waaw, parce que saako ngooñ moo jël ay 2500, 3000, boo xoolee léegi muy jot ay 5000, ay 5500, te boo xoolee sax léegi pour nga jënd ko fii day métti, da nga obligé génn dem ci àll ba jënd ko, fa transport mu ñëw. Waaw, kon instant yi mën naa ne xar mënul yomb quoi ndax dund bi, mais fekkoon dund bi comme suñu njiit yi jàppale nañ ci ak ministre éleveur, kon amaana xar yi mën a xaw a yomb quoi. Mais nii nii moom bu dee waxtaan rek, wax dëgg rek a neex moom, xar yi moom mënul yomb quoi, ndax boo xoolee xar yi rek da ngay xam ne xar yi dañ cee financé carrément. Prix yi moom sans départ rek ci xar bi ngay bëgg, waaw, parce que ku nekk moom la ngay demee marché yaa ko xam, li nekk sa poche tamit yaa ko xam, waaw. Parce que boo xoolee xar yar yi moom, boo bëggee am xar bu normal normal, maximum di nga def xar 150 000 jëm kaw, waaw, mais moins de 150 000 moom mën naa ne xar bu xaw a yem rek ngay am, mais boo defee moins de 150 000 jëm kaw, 200 000 ba 250 000, mën nga am xar bu baax boo xam ne boo ko yóbboo doo ko rëcc, incha Allah. Instant nii li tax gis nañ client yi ñëpp xam nañ ko, parce que dëkk bi doxul fu mu toll nii, dëkk bi si ñëpp la méttee, te ñenn ñi tamit dañuy jënd bàyyi ci xar yi, ñenn ñi tamit dañuy dem ba dernier moment ci lañuy soog a jot seen xaalis pour mun a jënd, parce que dëkk bi moo métti. Heure bi da nga ne yenn gars yi sax au moins dinañ jënd ñëw fay bàyyi fa xar bi ba jour julliñ jël ko, mais instant nii pour nga gis loolu sax problème la, waaw. Métti waay dëkk bi daal ñëpp koy sentir. Waaw, pour l'instant moom sécurité moom xam nga chaque instant day am, chaque année day am moom, mais sécurité bi ci war dëgg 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 moom lañ dul am, parce que boo xoolee li fiy nekk si xar yëpp, gars yi mënuñoo sécurité lépp, parce que boo buñ tegee fi benn GMI, bala ngaa rombaat benn GMI rek day sori, te amaana bu fekkoon xaw nañ jegante tuuti sax, bu kenn liggéey fii nii, balaa keneen di lii, balaa keneen di sori keneen di nga mën a dajee keneen, mais instant nii boo gisee fi benn montage, bala ngaa gisaat benn montage Yàlla xam, waaw. Ñu ngi ci, parce que boo xoolee comme suñu mat am na jël nañ ci suñu matuwaay, parce que yenn heures yi nii bu guddi jotee nii, ñenn ñi dañuy tëdd ba yenn heures yi, ñiy surveiller, ñi doon surveiller, après ñoom dañuy mujjee, ñee dañuy mujjee jug, ñiy tëdd. Noonu lañ daal lañ koy doxalee pour l'instant nii. Wax ñu jàppale ñu rek ci sécurité bi, waaw, ak dund xontum xar mi, dund xar bi tamit ñu wàññil ñu ko bu baax a baax, parce que fii léeg-léeg da ngay gis client boo xam ne day ñëw bëgg lu baax, mais prix bi nga koy wax amaana moom day bëgg xar bi, da ko ciy bëgg def, dina am yéene pour def ko ci, mais da dul am loolu, waaw. Dina tax daal ñun daal suñu nguur yi bu ñu jàppale woon ci xont bi noonu, xaw ñu koo wàññil, bu boobaa tamit ñu client yi bu ñu ñëwee dañ leen mën a wàññil xar yi. Mais dund bi seer na seer goo xam ne tey jii nii bu client yi ñëwee bëgg lu baax tamit, ak nga xam li nga def ci xar bi mu dëgg la, mënoo li nga def ci xar bi mënoo koo jotaat, mais au moins instant yi daal moom ñu ngi toog di xaar Yàlla rek, wax dëgg Yàlla. Mais métti waay dëkk bi moom ñëpp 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 a koy sentir, muy ci borom xar yeeg ñi nga xam ne dañoo war a jënd ak ñëpp koy sentir, ñi nga xam ne Tabaski du amuñu soxna sax dañuy bëgg def, waxtuma laa nag ñi nga xam ne dañoo am soxna te affaire day métti trop. Waaw, di wax daal état bi nañu jàppale ci xont bi rek, ci dund bi daal, bu ñu ko wàññilee boobaa ñun dinañ mën a wàññi affaire ba nga xam ne ku bëgg lu baax rek di nga mën a am lu baax.
Yaakaar nga Tabaski bi di ñëw dàq yeneen?
Ah, loolu la ñuy ñaan Yàlla, li am nag moom Yàlla nga xam ne loolu la ñuy ñaan Yàlla, incha Allah.
Man dama ñëwoon pour jënd xar, waaye ba léegi gisaguma loo xamante ni doy na ma, ndax xar yi dañoo cher. Xar yi baax na, xar yi baax na, xont nañ leen xont yu baax, macha Allah, xar yi fi nekk jaar nañ ci yoon, waaye nag njëg bi moo cher. Waaw, njëg bi moo cher. Xam nga nit boo ñëwee da ngay am li nga méngool, am sa budget, waaye ñun xam nañ suñu budget, suñu poche li ci nekk, te dañuy laal xar bu méngoog poche boobu. Mais tey xar yi ngay laal yëpp yëpp yëpp, prix yi dañoo aju. Ñuy ñaan daal ñiy jaay tamit ñu def ci yërmande bu baax a baax a baax na état. Man prix yi fekk naa ko ci xar yi ñu ngi commencé, man fi ma daral bi ma njëkk a jógee, 160 000 jëm kaw, parce que boo yoree ay 125, 130 000, ay mbote ngay am, mbote 130 000, loolu beneen affaire la. Donc 160 000 pour xar bu mën tabaski da ngay dafa métti, dafa métti. Waaw, xar yi nag jëm day varier, ñoom dañoo yéegal prix, xar yi dañuy varier, mais xar yooyu wax dëgg Yàlla nag xar yi cher na trop. Nañ leen jàppale, ñoom tamit ñu jàppale ñu. Ñu ngi lancé appel ci gouvernement bi mu jàppale ñii di jaay, ñii di jaay jàppale Sénégalais, parce que yërmande bu jugee ci kaw wàcc si ñoom, ñoom tamit dañoo war a yërëm Population bi ñoom ñiy jaay. Waaw, loolu moo ci nekk. Ñoom génnoon nañ fi par exemple ñu ne taxi yeeg yi ñu tegoon ci xar yeeg dugg si xar yeeg yooyu yëpp dafa wàññeeku. Mais tey mënuñu wax ni xont bi dafa cher, parce que xont bu ñu ko naree wàññi ci 3 jours, xar yi lekk màggee wuñu loolu. Xar yi xont bu cher la ñu màggee. Donc ñoom ci seen wàllu bopp dañu war a prévenir aussi pour année prochaine, tabaski yi di ñëw, xar yi gën a oyof. Xañ na ñoom bañ ñëwee yàggul nag, loolu dañ koy nangu. Ah, waaye année prochaine ñoom war nañu wàññi xont bi ba nga xamante ne éleveurs yi bu ñu yeggatee ci jamono ju mel ni tabaski wala yu ni mel, ñu wàññi bu baax a baax njëg bi ba ñun ñu mën ci gis suñu bopp. Non, man bon, su nekkee sama avis personnel, damaa jàpp ni rek tabaski bee jege seegul, donc xar yi ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi ñëw te am na yu war a ñëwaat. Waa 15 jours, ci 15 jours lépp, 13 jours, 14 jours lu ne mën na ci xew, parce que ñun yàgg nañ fi fajaru tabaski, dañuy gis nit ñi dañuy jéggil xar yi ci autoroute beeg yooyu yëpp. Am ñoo xam ne amul problème fuñ ko garder la ñuy am wala problème fuñ ko denc, moo tax ñu yéex a ñëw. Ah, beneen bi aussi, xar yi tamit bu ñu ñëwee yàgg fi lool di lekk di consommer te éleveurs yi gisaguñu client, loolu tamit day métti si ñoom. Donc ñu ñëw, ñu yéex a ñëw ak ñu teel a ñëw, l'essentiel mooy nañu ñëw ci njëg yu jàppandal, ñun ñu mën ko am ci njëg yu jàppandal, bu ko defee ñëpp tabaski ci jàmm.
Ah, ñun moom ay éleveur nañ moom daanaka, waaw, ay éleveur nañ. Mun naa ne deuxième année, waaw. Ren la gën a métti moom. Ren moom, ah, gars yi ñu ne xar dina ñëw de, mais ah, mun na am tam, mais sama njort de gëwuma ni xar dina bëri comme nu mu daan bëree quoi. Waaw, ren moom, daaw moom heure bi da daan fekk fii yëpp fees na. Fu ñu koy jëlee moom métti, te xont bi tamit métti na, xont bi tamit métti na, waaw. Xont bi métti na loolu. Bu gouvernement moom mënoon ñoo jàppale si xont bi, wàññi ko ak taxi yi moom dina baax moom. Waaw, moo tax xar yi di cher nag, xont bi dafa métti trop trop. Prix moom mu ñu démarré si 160 jëm kaw wala 150 jëm kaw rek. Waaw, ay xaru 145, 180, loolu moom defe naa loolu moom amatul moom. Bu ñu bëggee am nag, foog ñu wàccee wàññi prix bi. Waaw, foog ñu wàññi prix bi. Ñun moom am nañ njort ni moom ñun moom du ñu lambale moom. Nit moom lu dul sa wërsëg doo ko lekk, wax dëgg fa Yàlla. Waaw. Ñun fii ak 14 jours, 13 jours, lu ne mun na see xew moom. Mun na yokku, mun na bañ a yokku tamit. Waaw, mun naa ne mat na, matul tamit. Waaw, fa gars yi jàpp si rek, andi ndox bu doy. Ak fii tamit boo ñëwee andi fi sa xar, xar bi yàgg fi day doon lu métti quoi. Waaw, xar bi boo ko installé un mois wala 3 semaines avant tabaski day métti. Waaw, fay bi métti na, xont bi métti na, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mais yaa ngooñ ay muy 5000 rek, 5000, 6000, maximum 5500. Jënd kay ëpp na ba bëri na moom. Waaw, foo ko xayma rek weesu na ko. Waaw. Ñu comprendre rek, yo jéem a yokk seen loxo, ñu comprendre rek ne xont bi dafa métti. Waaw, munoo xont sa xar fere si moom ay xaas bu weex tàll ba pare nga ñëw di ko wanteer, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu moom mënta ne moom. Waaw, ñoom ñoo war a comprendre rek, après ñu jàppalante suñ biir, xamante nañ. Waaw,